Waxtaan bi nu séqoon ci subaak léegi, ñoo ngi ko tàmbale 11 heures, te actuellement 4 heures jot na. Yàlla defal nañu sutura ba nu egg ci njeexital bi, te wax fa dëgg Yàlla, waxtaan bi yëpp jaar na yoon, jaar na ci yar, jaar na ci teggin, ci dégloonte, ci laawante biir. Ndax loolu yëpp li ko lal mooy ñun ñëpp dañu mànkoo bëgg liggéeyal Sëriñ Touba, nga xam ne bi jàmbaaru lislaam la, dafa jaayoon lépp lu mu am ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla fayee ko lii mu ko fay. Yàlla di wane ci loolu fay bi mu ko fay que dëgg rek moom mooy jëkk, moom mooy mujj, te Yàlla rek moom moo nekkoon ba nu nekkulee, moo nekk te mooy nekk bu nu nekkulee. Loolu moo tax jotaay bi amoon solo, ndax màggalu Tuuba, Yàlla moo ci fàggul boromam loo xam ne bii àdduna yëpp xëj nañ ci. Yàlla également defel ci boroomam at bu ne mu yokku, nit ñi di gën a bare, at bu nekk nga gis ci loo xam ne bii at bi weesu gisoo ko ci woon. Donc événement yoo boobu nga xam ne bii c'est un événement exceptionnel. Li sëriñ bi wax léegi, gannaaw aji Màkka, amul benn événement religieux dans le monde boo xam ne bii di nga dina enregistrer autant de pèlerins que le màggal de Touba. Dama koy wax rek ndax Yàlla tax. Donc événement boobu bu amee, wax fa dëgg Yàlla, ñi nga xam ne bii ñoom ñoo ko yore, ñun ñi fi toogal nguur gi dañu war a lëkkalikook ñoom, joxanteeg ñoom loxo, jàppale leen ba bis boobu nga xam ne bii képp kuy Serigne Touba moo la gënal sa lépp, bis boobu nga mën ci am ndam ba bu ëllëgee nga bokk, nga am ci payu sëriñ bi, yow mi ci jàpp nga bokk ci am. Donc loolu moo tax man de maa ngi koy aborder. C'est pas parce que dama ci commencé yàgg moo tax ma am ci xel mu dal, mais c'est parce que dama xam que ñi ma ko séqal dañu gore, xarañu, dogg ci li ñuy def, am ci Pastef ci li ñuy def. Moo tax man may aborder màggal gi ak xel bu dal. Am naa yaqin ni que Sëriñ Mouhamadul Bachir, yow ak ñi lay jàppale ci bis boobu, am naa yaqin que bis bi bu jotee ci kanamu Sëriñ Sidil Muxtar Mbàkke, waaw góor rek ngeen ciy génne, jaa jëf rek ngeen ciy génne, parce que loolu man am naa ci yaqin. Ndax ñi nga xam ne bii ñoo toog ci table bi, mu di chef de service de sécurité yi, mu di chef de service civil yi, mu di préfet yi ak samay adjoint ak sous-préfet yi, mu di les élus, maanaam président conseil régional, maire Bambey, maire Mbacké, maire Diourbel, mu di président communauté rurale bu Touba, mu di transporteurs yi, mu di homme de média yi, mu di xale yi, mu di ñeneen ak keneen ku mu mën a doon ak ndombo tànk bu la tax a fekkee jotaay bi. Man wóor na ma ñoom ñëpp ñoo yéen ak man ñoo bokk bëgg-bëgg, mooy que màggalu Touba bi ñoŋ, Sëriñ Cheikh Mati lay am ci ndam boo xam ne bii benn xalif général masu ko ci am, parce que at bu nekk loolu na ñuy ñaanal xalif général bu fi toog. Te ma mën a seedeel que loolu nga xam ne bii moom nañu fas yéene ànd ak yéen ànd bu rafet pour liggéey bis bi ba taaral ka. Loolu mooy li nga xam ne bii kat moom lañu kilifa yi sant. Président Abdoulaye Wade, ñëpp xam nañu ko taalibe Serigne Touba la, kenn gënu ko bëgg Touba ak luy jëm ci Touba ak luy jëm ci kër Serigne bi. Loolu la ñu sant. Premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye moom it taalibe la ci kër gi, loolu la ñu sant. Ministre d'État Ousmane Ngom bi nga xam ne bii mooy le ministre des cultes au Sénégal, yaakaar naa ni di fàttali fii dëgganteem ak Serigne Cheikh Mati Lay sax, bu ma ko bëggee fàttali dama waane, waaye ñëpp xam nañ lan mooy digganteem ak Serigne Cheikh Mati Lay, lépp ñëpp xam nañ lan lañu séq, ñëpp xam nañu également lan la yéene sëriñ bi. Donc yaakaar naa ne nag yéene yu rafet yooyu, yéene yoo xam ne bii taaral diineel islam ak yoonu murit moom moo ko yëkkate, Yàlla mënul gàntal loolu yéene. Man jànguma, awma benn xam-xam, mais am naa yaqin ni que Yàlla moom bu ay nit amee xalaat yu rafet, bokk xol, bokk jëmuwaay, bokk gis-gis, te lépp defar lal ka ak yoonu siraatal mustaqim, ala kulli àllin Yàlla daf leen ci jàppale. Donc man loolu ci loolu laa bëgg daaneele sama kaddu, Di leen wax ni fas nañu yéene, incha Allah, laxasaayu comme taalibe yi, bokk ak yéen liggéey bi ba ni ngeen ko bëggee, Yàlla defal nu ci sutura. Bu leen nu ci yërëm nag ci dara. Dañ leen di ñaan, Serigne Mouhamadul Bachir, que au fur et à mesure nuy jublu ci événement bi, lépp loo xam ne bii gis ngeen ko, yaakaar ni bu nu ko seetaanee mu indi sooke ci bis bi, ngeen teel nu ko yëgal pour nu mën a jël les mesures de redressement qui s'imposent ba à l'heure du bilan, wax fa dëgg Yàlla, que ñun ñëpp nu am le sentiment du devoir accompli dans de bonnes conditions. Foofu lay daaneele sama kàddu, di la ñaan encore une fois, Serigne Mouhamadul Bachir, nga jotal nu sunu nuyu ak sunu ziyaara Serigne Sidil Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides. Ñoo ngi koy ñaanal ci sunu làmmiñ yi nga xam ne bi amul barke, Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér-gi-yaram, Yàlla yàggal ko ci kanamu yoon bi ba naal yi nga xam ne bi kilifa yi jiitu naaloon nañ ko, ànd ak ay naalu boppam, loolu yëpp Yàlla sottil ko ci bi mu nekkee ci boppu xilaafa gi. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla dara tëwu ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Yow également ñoo ngi seede, Serigne Bass, te Yàlla rek tax, que bi nga gàddoo liggéey bi ba tey ci Mouhamadul Amin Baara Farilu ba tey, nga bokk ko ak waa comité d'organisation bi, ngeen yaatal ko ci kër Serigne Touba yëpp, bañ a fàtte kenn. Bi nga ko gàddoo ba tey, at bu ne nu ni rende moo dàq daaw. Donc comme li ñuy wax, yow sa ay boo xam ne bi la dafa neex, yaakaar naa ne ayu 2011 bi également dana dàq ayu 2009, waaye dana dàq également ayu 2010. Wax fa dëgg Yàlla, noonu la lay, loolu la lay ñaan.